Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Yàlla bil Mustafa sindidi Yàlla wa bi Sulaymana Nuhin Yunus al Yasaayi wa Zakariya Yahya Xuda Yàlla.
Ayca internet Sans Limites, nuyuwaat nañ leen, di leen dalal bu baax ci seen site préféré. Mbégte ak contentement la ñuy am saa su ne. Te nag ñu dalal artiste boo xam ne ndaanaan la, kenn du ko présenté ci Sénégal, plus de 10 ans d'expérience, wante nag mu indiwaat beneen xar kanam. Sans plus tarder, dañ leen di bàyyi mu présenté wu, nuyoog internet yi, xam ne sénégalais ñoo la namoon. Papa Ndiaye Coppet, nuyu nañ la.
Ah, soxna si, maa ngi lay fay, di nuyu ami internet bi yëpp, di leen wax ne am naa mbégte ngir jàkkaarloog ñoom, waxtaan ak ñoom ba mu neex, incha Allah.
Sénégal namoon nañ la torop.
Waa Sénégal nag maa leen raw, ndax xam nga ne ku ne Sénégal Njaay ne Pape Ndiaye, ku ne Ndakaaru Njaay ne Pape Ndiaye, ku ne xaalis Njaay ne Pape Ndiaye, ku ne jàmm Njaay ne Pape Ndiaye. Maa la wax li moo tax il faut que ñu namante, ndax wax dëgg Yàlla samay ay nit rek laa fi am, muy góor muy jigéen, dañuy bégalante, dañ may bégee. Man Sénégal ñëpp samay waay lañ, xeet bi yëpp, bambara yi samay dama ci am samay fans lan, joolaay, njaago yi, bambara yi, an soxoma laay wax. Bu dee njaago yi ma ne putaakolo, ñu ne bu la ma ne mbul yof, waaw. Séeréer ma ne naafiyo. Yaakaar naa ne ñu loolu mooy Sénégal quoi. Kon ñun ñëpp ay mbokk lañ, samay nit lañ, voilà.
Sénégal ñëpp ay mbokk lañ, ñëpp seen nit lañ. Sénégal namoon la torop aussi, nga ñëw si ne sa comeback, mais indiwaat beneen facette bu bees, indil ñu Sindindi. Tey reconversion boobu, lan moo ko motiver?
Waaw, loolu li ko waral mooy indi Sindidi bi, wax naa ko fan yi, mooy ñun ay porteur de voix lañ, ay chanteur lañ. Chanteur nag boo ko déggee, woykat ba waxoon na ne woy buy yeddewul yeetewul ay naxaate la. Te yaakaar na ne ñun suñ public li ñu leen mën a jëriñee mooy lu leen jëriñ àdduna ak àllaaxira. Loolu rek la artiste bi amal fansam, wala ku nit koo xam ne dañ ko déglu wala ñu koy topp, lim amal ki ko topp ba bëgg ko, ba muy sonn ci moom, ba mu jaral ko lu ne, lim ko mën a fayee rek. Ndax liñ naan mbëggeel, ki la njëkk ne bëgg naa la rek moo la raw. Même boo ko ne ko boo ne ko sax yow maa la raw, comme nit ñi ñëw ne la ne bëgg naa la, nga ne ko yaa maa la raw, yow rawoo ko, ndax ki la njëkk ne bëgg na la, kooku moo la raw. Kon nit ki kooku dootu ko mën a fay, amatoo payam. Li nga mën a def rek mooy xool naka nga mën a def ba may ko jàmm àdduna ak àllaaxira. Te loolu ñoom li ñu leen ko mën a mayee mooy maanaam ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey lii ci à travers suñuy parole, à travers ci suñu comportement, à travers ci suñuy action. Bu ma ne comportement ëpp na, ëmb na lépp liñ leen di déggal ak ñoom li ñuy gis ci ñun. Yooyu yëpp artiste bu ko bàyyee xel rek, mën naa wax ne maanaam ay woyam da koy seet di xool maanaam lan la war a jox ay fansam. Ndax nit ki boo yoree njaboot di leen jox, war nga xool bu dee sax ci wàllu àdduna rek, war nga xool maanaam meew mi ngay nàmpalee sa doom, war nga xool ceeb bi nga xam ne moom ngay jox say njaboot ñu koy lekk, war nga xool naan gi nga xam ne moom nga leen jox ñu koy naan, war nga xool maanaam seen lépp. Kon yow tamit artiste bi noonu ngay defee kéemtalaay kattan ci li nga man, ndax nit ki mënta def lu mu mënul, mais lim man mu xool naka la def ba nga xam ne ñi koy déglu, ñi muy servir ci nopp, ci wàll nopp, nopp yooyu nay dégg loo xam ne maanaam luy jëriñ lay doon. Moo tax ñun ñu ci nag ñu ciy jéem a bay suñ kemtulaay kattan di xool lan lañ leen mën a jox loo xam ne même buñ ñu gisul dinañ ko jëriñoo suñ ginnaaw àdduna ak alaaxira. Te Sindidi bi loolu la am. Sindidi bi dafa tënk lépp, sëriñ bi da cee woy lépp. Waaw, booy xool yàllaahu bil Mustafa sindiidi yàllaahu wa bi halilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Musa salihin xadirin wa bi sohibin wa Ismaila yàllaahu. Maanaam sëriñ bi mu ngi ci tudd mboolem yonent yëpp. Bi mu jugee ci yonent yi, dugg ci malaaka yi, dugg ci saxaaba yi, dugg ci maanaam mboolem koo xam ne maanaam àllu yaay yi la, ay ñoom Abu Xanifa, dugg ci imam Malik, Du dugg ci ay imam Saafi, dugg ci maanaam mboolem góor yàlla yi nga xam ne maanaam naw leen, naw na leen. Ba pare wëlbati ko ñaan ci barke tamit, te ñoo ñëpp dafa ñaan ci seen barke. Wëlbati ko ñaan ci barke maanaam góor yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna te ëmb àdduna bi. Ñaan ci yàlla yi nga xam ne moom la gën a fonk. Maanaam booy xool Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom la gën a fonk ci mbindeef yi, moom la ubbee xasida gi muy yàllaahu bil Mustafa. Mustafa mooy Seydina Muhammad. Maanaam dugg ci ñi nga xam ne maanaam mooy lu mel ni kursi yu dugg ci aras, ñaan ci suñ borom mu jaaralee ay taalib, ay jullit ñi sax la ñaanal, kulli muslimin, maanaam jullit ñëpp la ñaanal, nga xam ne ñëpp maanaam dañuy jaar ci bunt bi nga xam ne mooy buntu réussite ci àdduna, ci àllaaxira. Ñaan ci sunu borom mu musal doomu aadama ci ayu bët ak ayu làmmañ ak ayu ku siis ak asofra la ayu ku zalu. Koo xam ne ku zalu moom mën na lu ne, danger bu nekk mun na jóge ci moom. Suñ Sëriñ Tuubaa ñaan ci loolu suñu borom mu musal ko ci ak ay yoo xam ne maanaam dafay nekk ci yaramu doomu aadama, man koo indil ak pertum xel, dérangement d'esprit am, indil ko tamit maanaam loo xam ne maanaam lu mel ni rëy ak bew. Yooyu yëpp sëriñ bi ñaan suñu borom mu dindi ko ci moom, dindi ko ci taalibe yi. Loolu nag yim ñaan ci Sindiidi, yooyu yëpp ku ci kum dal rek, ñaan googu ku ko ñaan rek ba mu dal si yow rek, maanaam lépp luy ayib mën naa wax ne jóge na ci yow, waaw.
Bu ñëwee ak Sididi, ñu gis yeneen xasida, ndax gis nañ fi Mouwahiboou, gis nañ fi aussi Muxadimaatu. Yow ak xasida Sididi dafa am histoire bu particulière wala?
Waaw, non, xam nga xasida yi sëriñ bi daf ko bind que xam nga ñun tey bu ñu gisee Pape Thiopet muy wax ci xasida yi, dañ naan Pape Thiopet en tant que Pape Thiopet artiste mooy waxtaan ci xasida yi. Mais waaw, Pape Thiopet en tant que artiste mooy wax ci xasida yi, ndax sëriñ Touba bi mu ñëwee di defar tamit deful xejj ak seen ak géwél ak géwél ak géer ak tëgg ay ñeeño, yooyu doxul lool. Dana ay na muridu laay, ana ki nam ma jëm ci yàlla, ki nam ma jëm ci yàlla nag, bambara bi mun na ko namm, même chrétien bi sax man dafa nam ma jëm ci yàlla, même géwél bi dafa nam ma jëm ci yàlla, même maanaam doomu aadama mu nekk, moo xam loo mën doon, moo xam tukkulóor, bambara ki joola. Moo tax ci woy am na woy wu ko sëñ Moussa Ka doon pël, olof, tukkulóor, bambara ki joola, am na fu mu koy wax ñoo ñëpp. Mu wëlbati ko sëñ Moussa Ka wax ne diggante askan wu ne wudul jeex su sama sëriñ def na fa ab seex. Kon sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee, moom li mu doon tënki mooy dafa doon tinki ne maanaam yàlla li mu wax moom sëriñ Tuubaa ay na muridullaahi la wax, comme li maam li maamu la laay wax, ah kaay leen wuy ji woote yàlla bi. Moo tax boo demee foofu ñëpp laay laay, doo xàmme sant, doo xàmme tur, kii nii la tudd wala nangam la. Ah kon Sëriñ Tuubaa foofu la woote. Moom dafa ñëw pour l'humanité, dafa ñëw maanaam pour sauver monde bi, bàyyiwul kenn, ku ñëwul rek ci yow la. Léegi bi mu ñëwee def dana bind naa ba fi, kon amul kenn koo xam ne tënk nañ ko ne ko waroo mën a wax ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa bind bàyyi fi. Bi mu ko bindee it bàyyi ko fi, képp ku jàng rek di nga xam, ndax nëbbul daraam. Sindiidi bi ma jàng ni sëñ bi da ko bind, moo ngi nii. Li ma ci jàngit tatanewu ma ko, dama koy xool bu baax a baax, di xool sëñ bi lan la ci wax bu baax ci kéem li nga xam ne moom lañ ci xam. Mu ngi nii, xam nga bu ne bismillahi rahmaani rahimi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama yallaahu. Gis nga ni yallaahu bil mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika ibrahima yallaahu. Foofu mu ne: ô mon Dieu, je t'invoque par considération pour l'élu, le noble et généreux, ô mon Dieu, mooy yallaahu bi, et pour considération pour ami Abraham, mooy xaritam ba Ibrahim, ô mon Dieu, wa bi kalimika Moussa Salihin Xadirin wa bi Sohaybin wa Ismaila yallaahu. Mu ne par considération par ton interlocuteur Moussa, yonent yàlla Moussa, Saalix xad, yonent yàlla Saalix ak Xadr, Sohaybin. Ah maanaam lépp sëñ bi daf ko bind nii, Sohaybin wa Ismaila yàllaahu. Yaa ngi dégg yëpp xasida gi boo ko tey fi mu toll nii, même boo jàngul arab di nga ko mën a jàng en français. Xam nga fi mu toll nii lii mooy wa bi Sulaymaana.
Bi nga Koy lire, li ma ci gën a étonné mooy ijji bi ngay def, mu doon beneen facette, ndax xaaruñ ko woon ci Papa Ndiaye.
Ijji bi fer naa ijji, ndax xaj na bi ma gënee nekk xale dugg naa daara. Bi ma xasida yi tamit, bi ma ko bëggee it, maa ngi ko doon jàng ak ay kuréel. Mais nag bi ma demee bëgg a xam li nga xam ne moom lay tekki, sëñ Abdoulaat dafa def lu am solo. Nga dafa woo ku mel ni sëñ Sambay, mu tekki xasida yi ci làkk yu bëri. Anglais am na, français am na. Xam nga tey fi mu toll nii mun nga waxoon wa bi Suleymaana Nuuhin Yunus al Yasaahi, wa bi Suleymaana Nuuhin Yunus al Yasaahi wa Zakariya ay Yahya Huuda Yàlla, te doo xam baat bi lan lay tekki ci arab, ndax ñu nàmp ñu arab. Bëri nañ kuy toog ñu koy waar ne ci arab, bu jógee li ñu koy waaree moom lay def, parce que xamu ko, déggu ko. Mais nit ki booy wax ak moom, da ngay wax ci làkk bi nga xam ne moom lay dégg. Moo tax Yàlla sëñ Sëriñ Touba créé woon ku mel ni sëñ Moussa Ka. Moo tax sëñ Moussa Ka waxoon ca woy wa ne li tax woy wii wolof te waroon di yaaram, damaa nar gaa yi jàngul xam boromam. Ndax bu ko woyoon ci arab rek, am ñi dégg, pour ñi dégg arab la rek, kon duñ xam Serigne Touba. Moo tax Serigne Touba sàkkoon ku mel ni sëñ Moussa Ka muy wax ci olof. Moo tax mu ne li tax woy wii di wolof te waroon di yaaram, damaa nar gaa yi jàngul xam boromam. Biñ demee ba ci jamono jooju, ñu xam ne wolof it jàng na français, ku mel ni sëñ Baylaat ak dégg jamonoom, mu woo sëñ Sàmbay ne ko traduiral téere yi Serigne Touba bind en français, ngir taalibe mi nga xam ne ay français lañ dégg te juddoo, wala ñi nga xam ne ñu ngi juddoo France, ñu mën a xam li sëriñ bi di wax. Ndax li ma wax nii, bu ma ko waxoon en kii nu mu tuddati, en wolof, am na ñoo xam ne duñ ko dégg ndax français lañ dégg. Bu ma ko waxoon tamit fi mu toll ne en arabe, te jàngu ñii ñun ñu toog fi jàng suñu arab leerul, duñ xam li sëriñ bi di wax. Moo tax sëñ Moussa Ka ne arab ak wolof ak làkk yépp a yem, lu jóg ngir rasulillah baatin ba saf xorom. Mu ne xanaa ñi damay bu li ma déglu leen, ma léebu gaa yi sewal wolof ngir rëy day sewal waaju baax. Mu ne am na fu mu waxee sax ne bu keroog yomal xiyaamee ba ab arab di pookaray waxam, dégg nga, mu ne bés bu keroog yomal xiyaamee ba ab arab di pookaray waxam, dinaa fa wax Seex Bamba lu tax ab arab wedam.
Léegi ci vidéo bi, est-ce que mun nañ xaar ay sous-titres en français wala wolof bu set wecc? Parce que yow sa niveau wolof dafa xaw a diis.
Waaw, mais gars yi tekki nañ ko ci wolof. Sindi di même boo koy xool nii sax, gars yi tekki nañ ko ci wolof. Xam nga li ma fi jot a wax nii, ñi dégg français dañ koy xam. Te Sindi di traduire nañ ko en français, te buñ demee dinañ gis ne maanaam ni ma koy wax noonu la ko si noonu lañ ko traduire nii en français. Man dama koy lire en français, dama koy lire en arabe. Xam nga ñaar yooyu yëpp daf may dimbale ma gën a xam li nga xam ne mooy solos wax ji,
waaw. Ba tey ñu taxaw ci Sindindi. Tey bu ñëwee nga indi beneen facette ci musique. Tey est-ce que nom d'artiste bi day continuer Papa Ndiaye Coppet? Est-ce que duñu xaar tey Papa Ndiaye mu Sëriñ Bamba, Papa Ndiaye Murit? Waaye comme Papa Ndiaye Coppet ak Sindindi ak xasida yi, est-ce que mun nañ xaar changement ci nom d'artiste bi?
Waaw, xam nga nom d'artiste, par exemple nom d'artiste ak mbaxana ak laxasaay, yooyu yëpp ay kii la, nu mu tuddati, ay moo bi moom a xaw a réer, loo xam ne maanaam nu ma koy waxee ci olof, xàmmikaay la. Xam nga tey fi mu toll nii, bu fekkoon ne ñun ñëpp dañoo judd ñu tuddoo ñu Aadama, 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 bu ma ne eh Aadama, ñëpp ay gestu. Waaye bu ma ne Aadama bu xonq, Aadama bu xonq dina gestu. Bu ma ne Aadama bu weex, Aadama bu weex dina gestu. Comme époque boobu noonu, Pape Ndiaye dafa bëri. Il faut ñu am bu ñu ne Pape Ndiaye Coppet, dinañ xam ne kii mooy Coppet. Yaa ngi dégg? Coppet tamit buñ ko xoolee, xaj na boo duggee ci côté lu mel ni ay xasida, dañ naan tur bi nañ ko changé. Mais xam ne coppet nekkul lu wax boo xam ne wax bu vulgaire la, parce que ku nekk boo yeewoo sa kër di nga coppati. Yaa ngi dégg? Coppati, coppati mbir, coppati cuuraay, xam nga, coppati ci saafara si, coppati ci kaw di xositu kër kaw diir gi, sotti jaxase def daa coppati. Mun ta mun nekkul moo bu vulgaire. Xam nga mu ngi mel ni ñu ne Ablaye Diop tàngal, parce que dañ ko xam ci tàngal, wala ñu ne Cheikh Diop bisaab. Yooyu yëpp tekkiwul ne doo jullit, mais xàmmekaay la ci sa liggéey. Xam nga ñu ne Mbay Njaay ferrailleur, Mais te yàqul ci moom ak njullitam dara, parce que ferrailleur bi mooy liggéeyam. Waaye nag diggante moog Yàlla, loolu ku dee duñ ne la duñ amul affaire ferrailleur ak yooyu. Mais ci àdduna ku fi dund di nga am xàmmeekaay. Mais Yàlla bu keroog yomal xiyaame, li muy xool ci doomu aadama du xool ay maanaam sant, du xool tur. Li muy xool mooy jikko ak jëf. Loolu il faut que nit ñi du ko xam. Coppet bi nag xaj na xàmmekaay la. Pape Ndiaye Coppet biñ xamoon moo ñëw tey woy lii. Kon loolu maanaam loolu ndam la. Li ëpp solo, da ngay gis butéel boo xam ne xam nga lu mu defoon kaani, mais da ngay ñëw léegi nga gis butéel bi, ubbi ko, loo fay fekk? Bisaab. Te li tax nga jënd ko, contenu bi moo tax nga jënd ko, butéel ba taxul nga jënd ko. La ne ci butéel ba moom ngay jënd. Waaw, kon Pape Ndiaye Coppet ja la nekk ci biir Pape Ndiaye Coppet ja moo ëpp solo, ndax bu dee saafara des koy coppati. Doo jëlee sëriñ buy jaay saafara sax te bëggul mu gaaw a jeex, day coppati ne ah, du ma la jaay jox sama saafara sépp nag. Kay jaay jox xorom ba sax da koy coppati. Kon nag yooyu moom ay détails la, mais nañ xool jëmm ji lan lay wax ak lan lay génne. Loolu ñuy génne mooy affaire bi. Tey fi mu toll nii, boo tuddoon Ahmed, barki Demba Ndiaye laa gis koo xam ne Ahmed la tudd, tey ñoo ko jàpp yeew ko di ko dóor di ko duma. Kon affaire bi du tur. Ci net bi gis naa ko, net bi kooku nu mu tudd Ahmed. Boo demoon ci kaso ba gis fa ñoo xam ne ñu bëri ay Moussa lañ tudd, ñii Daawuda, ñii Aaro, ñii xeetu turu yonent bu nekk ñoo ngi ci biir kaso bi. Te buñ la waxoon ñaawteef bi ñu def, ah, ki tudd Tanoor ñemewu ko def. Kon affaire bi du tur. Tur nag baax na lool, mais fexe ba am këñ la doon tuddee nga yor jikko ji. Yàlla bi muy tagg yonent bi taggeewu ko ci tur, da ko tagg ci jikko la ko tagg. Kon nañ fexe li ci dëgg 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 li am solo ci nit du ay tur, jikko ji moo ëpp solo. Fexe ba defar sa jikko, fexe ba defar sa jikko, cultiver sa jikko ba nga xam ne boo jëfee sa ñëpp seen xel dem ci Seydina Muhammad, boo jëfee ñëpp seen xel dem ci Serigne Touba. Waaye di nga gis koo xam ne léegi mën nañ ko tuddee borom tur wu tedd, te fi mu toll nii bu jëfee sa xel nekk ci Firawna. Waaw, te tur wu sell la yor, waaye bu jëfee sa xel yépp ci Firawna lay nekk. Nga gis njaago boo xam ne Misel lay tudd, tuub, mais bés bu jëfee sa xel nekk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que jikko la, du tooñ, du def lu bon, du wax lu ñaaw. Kon jikko la.
Haaruna, Yuusa, Ilyasin wa Adama, Daawuda wa Zilkifli, Hiisa, Luuta yàllaaw wa Yusufin wa Bishaaqin wa gayrihim min anbiyaain wa rusulin laka yàllaaw wa bil malaayikati turan suma safatihim Jibrila suma bi Mikaila yàllaaw wa sahibi nafki Israfila xaabidi arwahil halaayiqi Azraila yàllaaw wa bi saxaabati suma lawliyaay maahan wal xaamiliina min al axbaari yàllaaw wa bi sidiqi wa bil faaruqi suma bi si nuurayni suma abi sibtayni yàllaaw bi malikin zil madaaya saafi abi xanifatin ahmad al mahmudi yàllaaw bilawxi wal xalami al maxfuusi suma bi xarsika al asimi wa bi kursi yàllaaw wa bil qur'ani wa bi tawreeti suma bi ma daawud jaa bihi wa ruuhu yàllaaw baliq salaati wa taslimi alayhi law wal ali wa sahbi wal azwaaji yàllaaw waasbi lana alayna rabbi afiyatan wa hab lana alxasda fi daarayni yàllaaw waftax lana kulla baabin kunta faatihan li saalixiina min alxayraati yàllaaw waftax lana kulla baabin kunta faatihan li saalixiina min alxayraati yàllaaw wasluk bina naxja rusdin wakfina salalan waruna jinna wa saytaana yàllaaw wa kaamilan kula ma nan wa nasodo wa hab lana kula ma naxtaaru yàllaaw war lana kula zi saxbin wa siranin wa siran kula zi taxsira yàllaaw tawi lana umrana saxir lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa yàllaaw wa damiran kula axdaayin tuduru bina qabla alwusuli lana yàllaaw yàllaaw wa kun lana asiman min kulli mahlakatin Wa najina min balaya dara yàllaaw wa afatin hatin wa afatin ahatin maxusatin mixanin zalzalatin siddatin wal faxri yàllaaw ihanatin xilatin maxzilatin xalabin wa faxatin xatasin wal juhi yàllaaw wa fitnatin wal waba wal xarqi masaraxin wal barqi masaraxin wal kaddi yàllaaw xarin wa bardin wa naxbin kurbatin nixaamin dalalatin xarajin wal xami yàllaaw wa hammatin wa xataaya dalatin zalalin wal masxi wal xasfi suma xasfi yàllaaw wa xulatin max jununin hilatin maradin sumal juzamayni wa nuxsani yàllaaw wa min xabiqati dunyan suma aqiratin wa min fuduhima yàllaaw yàllaaw ya man ala kulli sayin xadirun wa ala alxarsil xasim istawa bil xaxri yàllaaw. Inni sa'altuka xalban xaasiyan mutawaadiyan wa ilman kasira nafxi yàllaaw wa tawbatan xubilat maxnatin rufuxat max zawjatin saluxat bi diini yàllaaw wa tawbatan xubilat maxnatin rufixat ma zawjatin saluxat bi diini yàllaaw wa kun muxisan lana min sari si xasadin max sari fa min wa saril xayni yàllaaw wa sari sixrin wa saril xalqi insi moom max jinihim wa sawaat sumi yàllaaw. Inni jaxaltuka fi daarayni yaa saxti hisnan xaasinan fa kun malja yàllaaw. Fala takilni ila nafsi fa axlika kun mujibani xaysuma atquka yàllaaw. Wajxal lisaani waxal bi zakirayka maan hindal mamaati maxal imaani yàllaaw. Sabit yaqin ya fi xalbi bila wajalin xatta uqiba li xaqal ha yàllaaw. Walij xalil maftaraqatin mafraqatan min kulli sarin wa karbin ndax yàllaaw. Waxfas liyal jisma xasrani fil xabri atub liyan xi daxra yàllaaw. Wa kun nasiri, wa kun nasiri ani sinama dafanul jismi fasirtu waxidan sama yàllaaw. Laa tat mu maana mahi maat yurani balik fiyan kulama aksaahu yàllaaw. Wa najini wa jamihal muslimina maan wa naji walidaati amina yàllaaw. Waxfir lana wa laha wasur ma baana waltuf bina wa bi xaafil xawli yàllaaw. Hana tajawaz wa iya narxama lana siwaaka wa antal baru yàllaaw. Fi barzaqin mahabrin kun laha wazaran wa min kurubin wa hafi naj yàllaaw. Laa taxtabir habbi malaysat bi xasiratin wala tuxayib rajaha fika yàllaaw. Wasinama haha min ma i kawsari man ixtartahu min jamixil xalqi yàllaaw. Man kaana yursidu zayin wa hilukuza kufrin wa yansu man yahsaka yàllaaw. Muhammadin maska il axyaari xaayidina li jannatil huldi yowmal hasri yàllaaw. Alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man xafahu li yawmi diini yàllaaw. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina wa salaamun alal mursalina wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke, ma jóg kañ waaja daa way ngën di yonen ba yonen fal ko muy xut buy boroomam. Li tax way wi wolof te waroon di yaaram, dama nar gaay jàngul xam boroomam. Ma kañ ko te way ko ndaxte mu dolli may may géwél sa ñàkkil kañ boroomam. Di nit lay jaloore, di sulay ndam, di wax xar baax yu tax ñuy xam boroomam. Ña xam Yàlla ak ña xam yónneen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fam jaar boroomam. Wax ji moo ko wax ba ko noon ya yóbboo, ku diŋat wax ji moo juyoog boroomam. Ca géej ga la lambe Yàlla ba fekk muy géej, mu tànqal la ca leeru xëy bu ya naan boroomam. Ca géej ga la Bamba daane seytaane ki gaayam, bu ñuy maaj mu taxawal faratay boroomam. Ca géej ga la Bamba moomee mbootum kun ci baatin, bu noon ba fabee kanu mu ne kun boroomam. Ca géej ga la Bamba tijjee ndaam bi xam-xam ba foofu yor ali way xalim ak boroomam. Ba àgg ci Yàlla, àgg ci yoneen kay ngën ni mbindeef ñu sopp ko soppi lépp muy boroomam. Ñu bokk ko fal tofal ngërëm mu fab kun ñu woma ruuya jox ko mu jox boroomam. Di kenn ku ñépp xam foofe ca baatin, tubaab say bañ sëriñ say yem boroomam. Mu fab di jant fab tim sépp duniyaa, di taalif téere yuy sellal boroomam. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.